Woon pour nekk sëriñ. Maodo option mooy nekk jaamu Yàlla buy jaamu Yàlla ba am ngërmaane boromam. Moo tax li tee nelaw Maodo ne tee nelaw gaa yi teewul nelaw Maodo. Maodo daf ni boo gisee balaa bu garaaw, Ebola jaar na fi. Ah, bu fi nekk lan la?
Bi fi nekk.
Corona mi ngi fi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee te bañu fi. Li muy garaaw garaaw, Maodo mu ni gis naa épidémie maladie bu gën a viril loolu. Ñu ko lan la? Mu ni feebar bu ñu wax nekk sëriñ.
Nekk sëriñ.
Waaw.
Feebar la.
Nee na almachixatu ibtilaun. Nee na nekk sëriñ, xool naa feebar yi, bi ci gën a dangereux mooy nekk sëriñ. Xam nga lu waral lool?
Lu ko waral?
Ki nga xam ne boo liggéeyee ba mu lew ko, romb na ndeyam, romb baayam, ñëw jox la. Nga jënd ji ko ay ginaar, lekk lekk, raay sa biir, nelaw. Moo doon mu ne xamoo li nga def. Xam nga lu waral lool? Ndax yawmal qiyaamati da ngay gis ku ñu jox dossier ba mu pare, ñu ne taxawal, waqifuhum innahum mas'uluuna.
Ay.
Sëriñ bi, ay ay ay, déet mara, déet, kañ waxtaan nag bi ma la jox sama addiya di taxul woon, dama ci doon jàpp ci àdduna pour nga jàpp ci bu ñu ñëwee fii.
Dëgg la de.
Yàlla ni istabara alladina tubi'u min alladina taba'u. Kon Maodo moom dégagé na responsabilité am, neewul kenn kaay liggéey jox ma, neewul kenn topp ma, dañu nañ àndandoo bu ngi jaamu Yàlla wuti suñu borom. Kon maa ngi dem léegi nag. Maodo njibbi si na jóge Màkka.
La ilaha illallah.
Jóge Màkka, nekk Ndar ba yàgg, di jàngale ba yàgg, mu ñëw dëkk bu ñuy wax Njaarnde. Njaarnde la ñuy wax université populaire de Njaarnde. Njaarnde lu mu gàtt gàtt, Maodo liggéey na fa lu ëpp 200 mu xaddam yoo xam ne Maodo leen jàngal tarbiya leen, yóbbu leen ci seen borom.
La ilaha illallah.
Maa ngi dem léegi nag. Maodo bi mu jógee Njaarnde ñëw na Tiwaawan. Maodo bi mu ñëwee Tiwaawan, lu ko fa indi? Lan moo indi Maodo Tiwaawan? Ndax bari na kuy dégg Maodo Tiwaawan day yaakaar ne Maodo moom moo sanc Tiwaawan wala Maodo mooy borom Tiwaawan.
Oustaz, taxawal foofu.
Waaw.
Seydil Hadji Malick moomul Tiwaawan.
Déedéet.
Ah.
Kaay ma wax la, balaa Maodo ñëw Tiwaawan, xam nga Tiwaawan lu fa nekkoon?
Waaw.
Gis nga nan laa ko mën a misaale sax. Jamono bi Maodo ñëwagul, lu waay mën a naan naan sàngara, fii ak naa ne woo Tiwaawan gaa yi naan la naanagoo.
Lu jiitu Maodo ñëw Tiwaawan.
Avant Maodo ñëw Tiwaawan, lu waay mën a naan naan sàngara, fii ak demoo ba Tiwaawan nga naan ba ne tatt nekk goo au diapason.
Lu waral lool? Tiwaawan dafa gënoon for sàngara.
Ceddo yaa fa newoon. Gaa yi dañ naan fii ak yeggagoo Tiwaawan naanagoo, fii ak yeggagoo Tiwaawan naan naan fa egg bokkagoo. Di gaa yi naan bokk pour nga bokk nekk en vogue Pour ñu naan waa ji nandite nga, foog nga dem Tiwaawan naan fa ba ne tatt, ñu doog a xam ne waa ji nga.
Doo nante. Cëw.
Moo tax Maodo bi mu ñëw Tiwaawan nag, Muhammad lan la fa fekk? Ata wal kufru bayna kuli wa jaalo wa kër jawrin fii jawrin.
أتى والكفر في جور وظلم
وظلم
فقاد الكل عن دين لدين.
Maodo Malick ne ilahi ya Ilahi ya ilahi
Ñëpp way. إلهي.
Ilahi tawbatan qabla al-manuni.
Maodo ne أتى والكفر في جور وظلم
Waaw. jawrin wa zulmin
فقاد الكل عن دين لدين.
Ki amal gammu gi ne ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi tawbatan qabla al-manuni.
إلهي. أتى وبقاء السود ظلم وظلمة.
Xam nga li ma bëgg a wax foofu mooy fii nag, fii ngay commencer comprendre lan moo tax Maodo doxinam ak ay mbiram nduroog mbiri njool Màkka.
La ilaha
أتى وبقاء السود ظلم وظلمة.
Waaw kay.
Saam del jóg di ñëw.
Ku fi gën a bëgg Seydul Xaaji Maalik.
Aha.
Ata.
Aha.
Wàcceel ma ko bu paree dellu.
Ah ah ah. Aha aha.
Ma way.
Aha.
Ma wàcc.
Waaw.
Waaw waaw.
Ata.
Ana baaraam loxo bi.
Rasulullah.
Sallallahu.
Ata.
Saam njool Màkka bi muy ñëw àdduna lu xew?
Ata wal kufru.
Dama ni la njool Màkka bi muy ñëw àdduna li xewoon ah Màkkatal Mukarram xew ci àdduna moo xewoon Tiwaawan ba fa Seydu Xaaji Maalik di ñëw.
Ata wal kufru fi jawrin wa zulmin.
Nee na maam Maodo mu ni Seydina Muhammad ñëw na àdduna wal kufru da ceddo ya fii jëwriñ ñi ngi ci jeng wa zulmin ak tooñ fa xaada mu woma.
Faqaadal kulla an diinin li diini.
Fa xaada mu aman moom Rasulullahi alkulla ñëpp an diini jële leen ci mooy Yàlla li diini yóbbu leen ci topp Yàlla.
Wasilatuna nafa fi diini diinan.
Nee na njool Màkka Seydina Muhammad moom moo dàq ci àdduna dàq ci diine ji lan la dàq saam?
Tabayyana rushdana fi kulli diini.
Looloo tax ñu gën ku ñu gën moo gën moo tax ñu raw ku ñu raw moo tax ñu gën a kawe ku ñu gën a kawe.
Ku fi gën a bëgg Seydil Haaji Maalik ata wa biqa usudi zulmun wa zulmatun.
Nee na waaye Seydou Xaaji mi njool faama Bakar rek dara maan aram loo ci ba jam faa wada farma Jóob njoolum gaaya bàyyi sëñ Babacar Sy ba mu ñëw Tiwaawan wal kufru ceddo ya fii jëwri ñu ngi ci jeng wa zulmin ak tooñ wal kufru ceddo ya fii jëwri ñu ngi ci naan wal kufru ceddo ya fii jëwri ñu ngi ci tëgg tëgg fecc naan. Muhammad da nga daan gis benn mu kàllaf mu sol faari mbaam sol caay ju toll fii gàddu daam saamu sàngara naan wërsëgu jàmbur ko ciy wayaase war koo gërëm gaskatu daa koy te ngay wayaase gàddu lemam. Seydu Xaaji Maalik ni déedéet yëf yi joxu leen ko ki ko moom, ki ko moom mooy Seydina Muhammad ki war a jaamu ki ñu war a jaamu. Moo doon mu ni ataa wal kufru fii jëwrin wa zulmin fa xaadal kulla an diini li diini Seydu Xaaji Maalik.